National. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.net.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen defal tënkub xibaar tey mardi di 27 juillet 2021. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Président Macky Sall nag jël na ab décret ngir ñu amal révision exceptionnelle bu liste électorale yi ngir élection yi ñu dëgmal, muy élection départementale ak municipale yi nga xam ne sax mu ngi war a am le 23 janvier. Révision boobu nag jàpp nañ ko ci diggante samedi 31 juillet 2021 ba mardi 14 septembre 2021 ci mbooleemu commune Sénégal yi. Fële ca Meewaan nag, nekk ci département bu Tivaouane, foofu nag mbir mu métti moo fa xew, muy ab dawalkatu Jakarta boo xam ne moom yorloon sax ay kayit. Moom daal moo daw ba dal ci as ndaw soo xam ne kon day doog a am doom ba sax génnoon maternité. Ñu ne ci la dal ci kawam. Bi mu dalee ci kawam nag, ki nga xam ne mooy liir ba sax daa mujjee ñàkk bakkanam, ndaw si tam am gaañu gaañu yu métti. Bu dee tolluwaay jàngoro coronavirus nag, bésub tey ministère de la Santé annoncé na lu toll ci 618 cas yu bees. Am na nag 289 patients yoo xam ne wér nañ, lu toll ci 59 patients yoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe ba sax ñu ngi réanimation. Bésub démb am na 14 personnes yoo xam ne faatu nañ te li ko sabab di jàngoroy coronavirus. Li fi jàngoro jógee, bésub tey Sénégal compté lu toll ci 58 523 cas, 45 768 jot nañ see wér. Am na 1300 yoo xam ne ñoom ñàkk nañ seen bakkan. Fi mu nekk nii am na lu toll ci 11 454 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Lu toll ci 656 290 ci ay nit kon jot nañ leen vacciné. Ñu ñëw ak yéen ci xibaaru Afrique. Fële ca Nigéria nag, lu toll ci 28 élèves ci 121 élèves yi nga xam ne dañ leen kidnappé woon, ñoom nag dañ leen bàyyi dimanche bi ñu génn. Loolu nag ñu ko xamle ñoom ñooy autorité ya. Élèves yooyu nag ñu ngi leen jàppoon le 5 juillet dernier la daal ay nit yoo xam ne kon dañoo yor ay ngànnaay ñoo leen kidnappé woon ci benn lycée bu ñuy wax Bethel Baptiste, nekk ci ville bu Damishi ci nooru Nigéria. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajuri xale yi, ñu ngi am yaakaar ne dinañ bàyyi xale yi nga xam ne ñoom ñoo ci des. Ca Côte d'Ivoire, kii di président ba di Alassane Dramane Ouattara, moom nag bésub tey bi dafa war a dajeek ka fa nekkoon président di Laurent Gbagbo, nga xam ne sax ba mu ñibbisee ci réew ma yàggul. Ñoom ñaar nag seen gëj a gisee toll na ci 10 at, gannaaw bi nga xamee ne 2010 ñoom ñaar ñoo demoon ci élection présidentielle ba ci mujjantal ga sax crise bu métti moom moo ci toppoon, ba sax ci lañ tegoon loxo kii di Laurent Gbagbo. Xibaaru bitim réew, ki nga xam ne moom mooy ministre de la Défense bu Israël, moom nag dafa war a dem ci biir semaine bi fële ca France ngir am waxtaan ak ñii di autorité française yi. Moom daal daf leen bëgg a xamal coppeeku yi nga xam ne kon dafa am ci liggéeyu société NSO nga xam ne day yëngatu ci wàllum cyber sécurité, te sax société boobu moom moo defar logiciel boobu ñu naan Pegasus. Logiciel boobu nag fi mu nekk nii dafa jur ay coow lu bëri. Dañoo njort ne dañ ko utiliser ngir espionner lu toll ci 180 journalistes, 85 militants yu droit humain, wante itam 14 chefs d'État yoo xam ne dañoo njort ne président Emmanuel Macron da cee bokk. Ca Haïti, police ba dañoo teg loxo ki nga xam ne moom moo nekkoon coordinateur bu sécurité bu président Jovenel Moïse, nga xam ne dañ koo faat fan yi ñu génn. Moom nag li tax ñu teg ko loxo, dañoo njort ne dafa bokk ci faat boobu nga xam ne faat nañ ko ka fa nekkoon njiitu réew ma. Ci xibaaru sport, japonaise bii di Naomi Osaka, nga xam ne sax dafa xarañ lool ci li muy def muy wàllum tennis, moom nag dañ ko éliminé ci Jeux olympiques yu Tokyo, nga xam ne sax kon lii di réewam ñoom ñoo koy organiser. Moom nag ci huitième de finale yi lañ ko éliminé. Ki ko éliminé moom mooy Tchèque bii di Marketa Vondrousova. Judokat française bii di Clarisse Agbegnenou, moom nag dafa jël revanche am sax ci Slovène bii di Tina. Moom nag dafa remporter kon lii di médaille d'or bi. Moom mi nga xam ne nag 28 ans la am te jot na nekk sax lu bëri yoon champion du monde. Li ko manqué woon nag moom mooy médaille d'or olympique bi, te kon am na ko. Lii la ñu indi doon tey ci xibaar. Rafet seen taw leen jox daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.